صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Mbokk yi, ñu ngi wéy ak yéen ba tey fii ci Touba Sam, Saamu sëñ Abdou Latif. Tey jii di bis bi ñu koy fàttali ko ak ñaanal. Ñoo ngi nag ci kër Serigne Galas Mbacke, bokk ci njaboot gi. Fekk nañ fi taalibe yi ak mbokk yi, lépp rek ngeen alandoo ci bis bu tedd boobu. Ñu jox sëñ Saliou, moom it bokk ci njabootuk Serigne Galas, su ko defee mu tënkal ñu lenn ci taxawaay bi ak bés bi ak lépp lu ci aju. Kon sëñ Saliou, bismillah.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñuy yëkkati kàddu yu gàtt gàtt rek ci ndigalul suñu kilifa Sëriñ Fallou moom Sëriñ Abdou Latif, nga xam ne moom ngeen fekk fi ci bés bi nga xam ni moom lañ daan, moom lañuy def te dara waralu ko lu dul sant Sëriñ Touba. Sëñ Abdou Latif mi nga xam ni moom lañ koy taxawul, moo ko daan defal boppam, moo ko njëkkoon a def, daan ci sant Serigne Touba saa yu musaana jot. Moom nag la njaboot gi taxawu nii di ko feddali. Ñu xam ne rek bis bi li ko wënd rek lu dul sant Serigne Touba kese la. Sant Serigne Touba nag, niñ ko xamee, jàng alquran, xasida, berne, loolu kese ko wërlu. Waaw, ñoo xam ni mooy loolu. Sëñ Abdou Latif, tànk yam nekkoon moom la fi, moom la njaboot gi topp boobaak léegi, wàccoon ko benn yoon. La mu fa bàyyi woon bu dee benn, yokk nañ ko ba 100 ba 1000. Waaw, ñu xam ne rek loolu mooy solos màggal gi, mooy sant Sëñ Tuubaa kese. Waaw, bu ñu xëyee ba suba ba ngoon ci sant Sëñ Tuubaa lañ nekk. Waaw, moom moo ko daan defal boppam, bàyyi fi njaboot gi, njaboot gi continuer ko ba nii. Ñu ñaan Yàlla daje see ngërëmul Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moo waral lii lépp. Waaw, di leen sant yéen it ci seen taxawaay bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Waaw, programme ni ngeen ko waxee rek, sët Sëñ Abdou Latif yi, daayira bi leen fi def ab émission bu mag a mag, ab conférence moo xam ne sëti Sëñ Abdou Latif ñoo koy taxawal. Incha Allah ngoon lay doon ci 17 heures bi. Sëñ Mbacke Abdourahmane war fee waxtaan am solo, silatu rahim wa asaruha, maanaam jokk mbokk ak solo sim am ci société bi. Kon xam ne ni lu tumu ranke la jamono ji, nit ñi kenn ku ne sa bopp nga tal, dégg nga. Loolu nag solo soosu tax na ñu jël thème bi jox ko sëñ Mbacke Abdourahmane mi xam ne ñëpp doy loolu ci xam-xamam, ngir mu jàjjewaat mbokk yi, ngir ñu jàppantewaat, ngir ñu delluwaat ci njàngaleem Serigne Touba, bëggante, soppante, xam ne Serigne Touba ci loolu rek la nekkoon. Kon loolu màggal gi, wax dëgg Yàlla, niñ ko waxee léegi, sant Serigne Touba la, jëmmal nañ ko bu baax a baax a baax si njaboot gi nga xam ne moom la si ñëpp bàyyi ak ay sëtam, taxaw nañ ko nañ ko war a taxawoo. Loolu kese mooy solo màggal gi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen sant bu baax a baax, waaw.
Sëñ Abdou Latif doonoon góor Yàlla. Doonoon tànneef, lamboo woon mboolem jikkoy julliti. Benn jikko boo xam ne dinañ ko yóbbaloo ci bisam ba tey bii rek, bisimilah, nga baaxee ko mbokki taalibe yi, lenn loo xam ne dañ ko mën a yóbbaloo tey ci bis bi ci ay jikkoom.
Waaw, loolu de dinañ ci sawar lool, ndax sëriñ Abdou Latif ku ne xam na ko ci cër bu mu am ci Sëriñ Touba. Waaye malgré que loolu lépp moom da ko bàyyi woon, maanaam li ñuy wax jaay ak njureel jëndee ko ab taalibe. Waaw, maanaam sifa boobu rek, melokaan boobu rek doy na sëkk ci wax mayuk sëriñ Abdou Latif, cër bi mu am ci suñ borom, cër bi mu am ci Sëriñ Touba. Waaye bàyyi loolu lépp jaay ko ngir jëndee ko ab taalibe, ak nekkoon koo xam ni ku daan xidmaal la jullit ñi, maanaam taalibe yi rek ko ñoroon. Dégg nga, boo ko mosaan a fekk mu toog, maanaam doo ko xàmmee ak taalibe yi, ku wàcce woon boppam la. Te loolu rek du ñëpp ko man, du doomi soxna yëpp ko man. Maanaam Yàlla jox la cër bu mag a mag, waaye nga wàcc lépp ngir lan?
Sàkku ngërëmul Sëñ Tuubaa kese. Waaw, moom ko daan sonn ci nit ñi la, maanaam dafa nekkoon xaadimul umma. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni sayyidu naasi xaadimuhum, léegi ki sangum nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Moom Sëñ Abdou Latif ci tànk yooyu la nekkoon. Ñëpp xam ko ci ab pësteef ak ab pësteef, waaye njabootu Sëñ Tuubaa gépp nawoon ko lool, joxoon ko wàccuwaay bu kawe kawe, nawloo woon ko. Ñu bare bari daan fi ñëw. Sëñ Abdou Khadir wax nañ ni moom da ko daan seet si at mu jot. Sëñ Mustahin, dégg nga, da moom sëñ Baara, sëñ Murtada moom it amoon na moom relation bu dëgër a dëgër. Sëñ Fallu moom it wax nañ ni seet si na ko, dégg nga. Ñu bëree bëri si njabootu Sëñ Tuubaa da nga ko seet si, waaye loolu lu ko waral rek mooy xam cër bi nga xam ni moom Sëñ Abdou Latif am na ko ak melokaan yi nga xam ne lamboo woon na ko, mooy wàcce boppam. Waaye ñoom dañ koo delloowaat cër boobu ngir xam ni Sëñ Abdou Latif yelloo na loola.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaanal xalif général kulu murid Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom bàyyi ko fi te yeggale yéeneem ak naal yi nga xam ne naan na ko ci liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di ñaan sunu borom it mu wéral ko te wéralal ko mbooloo bi ko wër ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu defe ko ni mu ko bëggee. Di delluwaat di nuyu bokki jullit yi, bokki taalibe yi ci bis bu tedd bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko doon waajal. Ginnaaw bi ñu fi jógee daaw booba ba dëgg ni ñu bokk àndaat di ko waajalaat, muy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku jàmbaar ja muy Serigne Abdou Latif Mbacké. Muy bis boo xam ne moo ko doon def ci ak nekkam bi fi bàyyi ko, jox ndigal njaboot gi ñu wéyal bis boobee di ko ci fàttaliku mu 8 fan ci weeru korité bi. Booba ak léegi xam ngeen ne ci ndigalul Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké mi nga xam ne tey moo toog tey jataayu Serigne Abdou Latif, ginnaaw bi mu joxee ndigal Serigne Jili Abdou Khadir Mbacké mi nga xam ne mooy yor kàddu njabootu kër Serigne Abdou Latif, waaye yore kàddu njabootu kër Serigne Mamour Diarra, mu joxoon ko ndigal ngir ñu woote bis bi nga xam ne moom la ñuy ñaanal ak léegi fàttaliku Serigne Abdou Latif Mbacké moom Serigne Mamour Diarra. Boobaak léegi xam ngeen ne amal nañu fi ay jataay yu am solo ngir waajal bis bii nga xam ne tey moom lañ doon waajal. La jiit nag ci jataay yi ñu doon def mooy jàng alxuraan ak jàng xasiida ak def salaatu ala nabi ak def ay ñaan. Waaye it amal nañu fi lenn ci ay waxtaan yoo xam ne gàttandoo nañ ko bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ doon waajal. Lépp nag ñu amale ko ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbacke bi nga xam ne tey moo toogee jataayu Serigne Abdou Latif, ginnaaw bi mu amee ndigal ci kilifaam Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njabootu sëñ Mamour Diarra Mbacke yépp. Nga xam ne kon bis boobu moom la ñuy waajal. Bi Yàlla dogalee it ñu waajal waxtaan yu am solo yooyu it, muy sëti Serigne Abdou Latif it waajaloon conférence bu rëy, ne woon bu ñu demee ba ci bésu màggal gi ci guddi gi daana am mbégte ak dajawaat ak bokki taalibe yi, dajawaat ak sëti Serigne Abdou Latif yi ak sëti Sëñ Mamour Diarra ak mbooleem sëti Seexul Xadim yépp boo xam ne askano nga ci Maam Maharam Mbacké. Ñu waxoon nag bu yegsee ci waxtu yi ñu soññi bokk yi, ndax waxtu yi ñu diggante woon ak bokk yi waxtu woowu jot na, te xam ngeen ne waxtu wi negul kenn, te jamono ji xat na te yitte yi bari na, te kilifa gi nga xam ne moom la suñu boroom dogal bokk yi tànn ko ngir mu war ñoo defal waxtaan wi, muy Serigne Mbacke Abdourahmane Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel ci béréb bu tedd bi nga xam ne bérébu diine la, bérébu sëriñ bi la, di Teg nuyoo bi yëpp ci kilifa béréb bi di Serigne Cheikh mu jiite njaboot gi, di ko ñaanal Yàlla, waaye jaare ko ci Serigne Jili mi nga xam ne Serigne Muxtaar wax na léegi ni mu demee ak moom. Kon ci moom lay jaarale nuyoo bi ngir mu àgg ci njaboot gi yëpp. Di leen ziar, di ànd ak yéen bis bi, di fàttaliku nitu Yàlla bu baax ku ñëpp xamoon ci bëgg lu baax ak bëgg nit ak lépp luy melokaan bu dëgg ak murit bu dëgër, muy Sëriñ Abdou Latif Mbacké radiyallahu anhu. Ñu ngi siyaare njaboot gépp nag, di nuyu sët yi nga xam ne ñoo amal jataay bii, boole ko ci li ñuy fàttalikoo seen maam ju baax jooju. Am na solo lool ay jullit bu ñu dajee fexe ba yokk seen bopp ci seen diggante ak seen borom, waaye gën a dundal seen bopp. Ginnaaw niñ ko xamee, ndaje yëpp danañ ci berndeel nit ñi xeeti bernde yu wuute, waaye bokk na ci ëpp solo nag bernde yu mel nii yi nga xam ne ñi ñuy tudde duyuuful maani ñoo ko moom. Te ndaw ko ndaaye ñooñu nag nga xam ne duyuuful awaani lañ moom, ñoom ñooy kii seen bopp ci yeneen yi. Ñu ngi rafet lu baax nos lu mel nii, rawatina ay ndaw daf ko ngir xam ne kon am nañ aw sas ci biir penc mi, am nañu luñ di xaar. Tomb bi nañ ko waxee, tomb bu am solo la boo xam ne kenn ci ñun mënu cee mucc, ndax doomu aadama Yàlla la soob mu bind ko, wutal ko ay bokk. Bu neexoon Yàlla subhaanahu wa taala mën naa bind nit ñëpp, kenn du bokk ak kenn. Te def na ko ci yeneen i mbindeef. Malaaka yi alayhimu salaatu wassalaam bari nañ lool, waaye kenn bokku ci kenn dara, kenn ku ne Yàlla la bindal boppam ci nam ko soobee. Nit nag Yàlla da koo bindal jaare ko ci ak bokk, nga xam ne dañuy jokk jolante, ñenn ñi di juddoo ci ñenn ñi. Loolu coobari suñu borom daf na ko mbindeef yi, daf ko it ci yeneen mbindeef yoo xam ne du nit ñi, mooy mala ya yëpp am nañ ay bokk. Waaye doomu aadama nag borom bi subhaanahu wa taala da cee gàll leneen, mooy da ko wutali bokk, sant ko mu di ko jokk. Da ko wutali bokk, sant ko mu di ko jokk. Ne mbooleem mbokk koo xam ne nit am na ko, mala yi am nañ. Ñii tudd yëpp xëy na ci ñoom seen alam, waaye am nañ lépp, am nañ ay maam rek, ami baay, ami bàjjan, ami maam, waaye nag Yàlla santul leen ñu di ko jokk. Nit la bind, sant ko mu jokk mbokk. Te ci xikmaam daa bind nit noo xam ne ci wàllu mbokk kenn mënu ci xew. Ñu tane la boo amee soxla, boo jaaxlee, bu la jamono jàppee, nga mën a dem ci mbokk yooyu ngir sa yitte ñu mën caa taxaw. Loolu it ndimbal la ci nit koo xam ne bu fekkoon da ngaa nekk foo xam ne bokkoo fa kenn, kon mën naa metti lool. Bu ngeen tolloo daraja it, ngeen ànd di jàppalante, di yëkkatee di tegandoor, day taxit lu ngeen song daan. Kon doomu aadama ci biir bokkam mënta ñàkk mën a jariñ ci bopp. Bu leen féetee kaw mën na caa jariñu, buñ ko féetee kaw mën na caa jariñu, buñ tolloo mën na caa jariñu. Kon luñ mën a mën rek mën nga caa jariñu. Mbokk googu nag amee noonu solo fi suñu borom Yàlla tëkkoo ci digge ci ak mbokk dana tàbbal nit aljanna ci buñ ko jokkee sellal ko, waaye dana yóbbu nit sawara it ci buñ ko sàgganee. Sàgganee mbokk dana tëb sawara. Ñëw na ci xadis bu wér, xadis qudusi la, ñu wax ne borom bu bindee ak mbokk, tur wi ko wutal ci turam la ko jëlee. Arrahman tur Yàlla la, cosaanu baat bi di raa ak xaa ak miim, ñetti araf yooyu ci la Yàlla bind li tudd ak mbokk ci arab muy rahim. Daa wax ne man maa bind, man maay rahman, maa bind rahim, wutal ko, xaral ko ci sama tur aw tur. Képp ku ko jokk ma jokk la, ku ko dog ma dog. Jokk ak Yàlla, jokk Yàlla nag mooy xéewal la, di la musal, di la aar.
Dogu Yàlla mooy xañ la yooyu, wal iyaazu billah. Kon Yàlla digee na ci ak mbokk te ko na ci. Kon képp ku jox ay mbokk rek sas na la. Benn nga jariñu ca wala nga loru ca. Ndax boo ko sàmmee jox ko àqam, lu la ci war ci mbokk nga def ko, yiwu àdduna la ak alaaxira. Waaye boo sàgganee mbokk gi te joxoo ko yitte, lori àdduna ak alaaxira. Moo tax nag mbokk googu am ay àq yu bari yu ci aju. Ba ca jiitu mooy ak mbokk dañ ko war a xam. Ndax it nag bu ñuy santaane jokk mbokk, nit ki lu mu xam lay mën a jokk. Lu mu xamut doomu aadama mënu ko jokk. Moo tax lislaam santaane ñuy jokk ak mbokk: ta'allamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arhamakum. Jàng leen ci seenu mbokk, seenu askan, lu ngeen mën a jokke seenu mbokk. Moo tax it doomu aadama ju ne war naa def yitte ci xam ay bokkam. Am na ci xam-xam boo xam ne sax farata la, fardu ayni la ci jëmm ji, mu xam ñi mbokkal, ndax dafa am attey lislaam yu ci aju yoo xam ne boo xamul mbokk googu, bu ëllëgee atte bi mën naa dal ci sa kaw te du ci génn. Doomu aadama nañ ko xamee dañuy doonante bu ñu faatoo. Jigéen nañ ko xamee day am kilifa, buñ ko may am na ko ko war a maye. Nit Yàlla tere bu faatoo nit ci tëyu ko, am na alal yu ca war muy dee, am na ñu ko war a joxe. Ñun ñëpp ay bokk lañ yoo xam ne bu ko nit ko umpulee, àq yooyu bu dalee ci kawam lu jëm. Léeg-léeg nit faatu, ñu ne doomu aadama la daa faatu waaye amuti mbokk. Loolu sàggan ak ñàkk yitte ci mbokk moo koy waral, waaye nit ko amuti mbokk bariwul. Xanaa muy koo xam ne day door a tuub, ay mbokkam di yéefar, kooku moom mën nañ wax ne ci lislaam amuti mbokk, mbokkee lislaam dong la am, ndax ñam mbokkalu diine moom mënta doonante ak ñoom. Waaye bu dee ku juddoo ci sunu biir, dëkk ci réew mi, faatu ñu ne amuti mbokk, dañoo lijjantiwul, dañoo ñàkk yitte, waaye am nay mbokk. Te loolu lu mën a jur, nit faatu bàyyi fi alal, ñu jox ko koo xam ne yow fekk am na ku ko war a doon, ndax ci doonante lu mën a sore la, rawatina ci gañ. Nit mën ngeen a bokk ci juróom-ñaareelu maam, nga faatu ñu doon si, ndax sa doomi baayam ci anam. Loolu nag ñu bari duñ ko lijjanti, buñ xamul ndeyam, xamul baayam, amul doom, amul mag, amul rakk rek ñu ne amul bokk. Te ñooñu ñu néew lañ ci bokk yi. Li ñuy tuddee abnaa'ul umuma, ay doomi baay, mën naa yaatu lool. Ñi nga bokkal maam ju njëkk wala maami ñaareel wala maami ñetteel wala maami ñeenteel, lu mu sori sori, ñoo ñëpp ay mbokki yuy mën a doonante lañ. Moo tax dañ ko war a xam, ndax xam gi mooy tax ñu mën koo jokk. Kon loolu mooy li jiitu ci li tax ñu war a jàng ak mbokk xam. Mag ñi nag amoon na yitte lool ci wàllu boobu. Ndaw lu mës a juddu, bu gan ñëwee day ñu woo mbokk ndaw ñëpp, kaay leen nuyu seen baay, seen bàjjen, seen nangam. Ku dëkk ñu xamal la ak moom. Bu ëllëgee fu ngeen dajee nga xam ne kii kat ñëwoon na sa kër baay nangam, sa baay nee na nangam la ci yow. Moom itam boo demee fenn noonu nga xam ne ci noonu lay jànge. Léeg-léeg bu guddi jotee ñu dajale njaboot gi di leen nettali seenu askan, foo bokk, kuy sa maam, kenn ko la nga bokk ak moom, dëkk bi nga nekk loo bokk ñi fi nekk, ñi ànd ak sa baay ñëpp, ku ci nekk lu mu seq ak moom, ba ku ci nekk nga mën koo jox wàccuwaay. Xam-xam boobu lu ñor la mbokk yi, te dafa mel ne nag jamono dafa dul yitte ci xam ak mbokk. Bari na fi nit ñoo xam ne tey seen ñaari maam rek moom, boo leen laajoon seen baay lañ xam, seen yaay, xamuñ keneen. Loolu ñàkk yitte la. Am nga yeneen bokk yoo xam ne ëllëg mën nga dox ba daje ak ñoom, wala dara xew ci yow wala ci ñoom, ñu sant la nga génne sa alal, te fekk yow mënoo ko def ndax xamoo ñi xamoo. Kon ak bokk dañ ko war a xam, faaw dañ ko war a jàng. Roy mag ñi ci ñenn ñu ne ñu nemmeeku la, xam yaay kan ak lu ngeen bokk. Xam na ne ci lislaam bu nit Yàlla tere rayoon nit te tey dañuy wax ne war naa joxe diye joo xam ne bu dee góor la rey, 100 giléem lay joxe wala njëgam, yoo xam ne ñi ko war a joxe nag 700 góor yu bokk genn geño ko askan. Nga xam ne bu ñu koy wër dañuy tàmbalee ci moom waa ji ak ñu bokkal bàyyi, ay góor yu nekk mukallaf te yor dara.
Buñ dajalee ñooñu matut, ñu xool ñi bokkal maam aljaddul awwal. Buñ dajalee ñooñu matut, ñu xool ñi bokkal aljaddu thani. Noonu lañ koy toppee ba am 700 nit, ku ne indi la nga am, ñu joxe dee. Tey jii nag waxuma la 700 nit, waaye fanweeri nit yoo xam ngeen ñeneen bokk bëreetul mu koy te loolu njuumte la, ndax bis Yàlla sàkk ñu gis yow di am kon ay àq mi ngi réer, yow yaa ngi am àq yoo war a yu leen topp te mënoo ko def. Ñaata nit ngeen xam kuy dawal oto, Yàlla tere oto bu fiir nit diye war ca, nga bokk ak moom te xamoo ne alal day joxe war nga caa joxe te xamoo. Kon ak mbokk war nañ koo xam. Bi ci des it doomu aadama ni ñu ko waxee léegi dañuy doonante bu nit faatoo. Bi ci des it jigéen day am kilifa. Jigéen joo gis am na kilifa boo xam ne buñ ko doon mayee moo ko war a maye. Buñ toppul askan wi nag te loolu ci gañoo lay topp. Fii nag léeg-léeg ñu am yitte ci yam sa nijaay wala nangam, nañ bàyyi xel ne ci lislaam nijaay du kilif, kilifteef ci lislaam gañoo lay topp. Kon xam mbokk boobu ba jigéen ci jamono ji nañu ne tey jii jamono ji ñu toll kat buñ ko dee ñaan diw mooy kilifaam yi ko war a may, loolu bokk na ci li tax sëy bi tegu ci yoon. Kon yooyu it bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel, war koo jox ak xam. Kon ak mbokk bokk na ci àq yi ci jiitu, war fexe ba xam loolu nag yitte la war doon ci njaboot gi yëpp. Ñu jàngal njaboot gi ne am nañuy bokk, te loolu buñ ko doon def doomu aadama du xeeb kenn, ndax bis boo toppee di lijjanti say mbokk, maanaam bàyyil xel ne fu ne ci àdduna mën nga bokk ñoom. Gàtt yitte moo tax nga jàpp rek ne ñaar ñett nit nga bokkal. Léeg-léeg nga dégg sant woo xam day nekk lu tumuraanke ci yow, nga jàpp ne sequ leen dara ndax sant wutal loolu xamoo, te fekk boo luñ too say maam fekk ci sant yoo xam ne yaa ko xamul nekk ñoo la meññ. Maanaam askanu Mbàkke tey war nañu def yitte ci xam seen bopp. Bay boo ñu bàyyi xel ne maam yi lu ne am nañ ko, maam yi lu ne, maam yi séeréer, maam yi soose, maam yi pël, ñëpp am nañ ko. Kon askan mu dikku la ci réew mi ndax ñooñ ñooy réew mi te fu ci nekk bokk nañ. Xëy na loolu bokk na ci li tax suñu borom daf fi ñoom ñu def, waaye loolu it ñu war a xam la, xam ne dañoo bokk fu ne. Boo toppee seeni maam da nga ci gis sant bu ne, am na ci yoo xam ne sax jege lool, te yow bu ñu la ko waxoon fii da ngay jàpp ne xamoo ko sant noonu koo bokkal, te fekk ñoom ñoo la meññ. Kon xam aw askan dana tax nga xam sa bopp, dana taxit barab boo dem man faa yàgg, ndax boo yëgee ne barab bii kat am nga fi mbokk, ndekete am nga maam joo xam ne foofu la jóge woon ñëw ci réew mi, da nga bàyyi xel ne ñii kat seq na ma ñoom. Kon loolu mooy li jiitu ci warteef yi war ci ak mbokk, mooy nañ ko xam. Ñaareel ba, ak mbokk nag li ñu wax léegi mooy dañ koy jokk. Jokk ak mbokk nag bu ñu ko doon tënk mën nañoo wax ne ñaari baat la. Képp koo xam ne dem nga ba xam ne sa mbokk, ñaar yi fexeel ba dox si moom, lépp loo ko mën a defal ci lu baax defal ko ko, loo ko mën a fanqal ci safaan nga fanqal ko. Dëgg-dëgg la muy jokk moom, nga fexe ba lu mën a jóge ci yow ci lu baax dem ci moom nga def ko, loo ko mën a fanqal ci safaan nga fanqal ko. Kon soo amee ay mbokk man leen a jariñ te jëriñoo leen, su mbokk yàqoo yàqoo yàqu yàqu. Soo amee ay mbokk man leen a fanqal safaan te fanqaloo leen ko, su yàqoo yàqu yàqu. Kon ak mbokk mooy isaalu ma amkana min al xayri wa dafu ma amkana min achar. Ñaar yooyu ci tënk moo am bu jokk ak mbokk. Loolu nag boo ko doon tekki lu yaatu la. Li nga mën a jox sa mbokk ci lu baax, bu dee borom xam-xam nga mën nga ko jëriñ ci xam-xam, bu dee borom alal, bu dee borom xel mu rafet, bu dee borom man-man, loolu lépp dañ lay sant nga jokk ci say mbokk. Ku ci sa mbokk soxla, bu ko laajee bu ko laajut nga dem jàppale ko. Bu fekkee borom alal nga noonu, bu fekkee borom xel mu rafet nga noonu, maanaam li nga am daal, ndax doomu aadama yi Yàlla ci yërmandeem ak mbaaxam ñaare néew na nga gis doomu aadama joo xam ne xamul dara, amul dara, mënul dara.
Loolu moom xekk may suñu borom weesu na. Koo gis rek am na lu mu xam, wala am na lu mu am, wala am na lu mu mën. Kooko nag ki loolu ci lay jokk mbokkam. Borom xam-xam yi ci seen xam-xam lañ jokk seen mbokk. Fu ñu gis ay mbokk yu war a xamante, ñu fexe bañ xamante, xam lañ bokk, boo léegi ñu mën koo jox. Ñi am alal, seen alal lañ jokk seen mbokk. Ñi am xel mu rafet wala ñoom doole, ci seen doole ci lay jokkoo ak mbokk. Kon kenn ku ne fa nga mënee foofa ngay jokke. Naka noonu nga jëndeel ko loo ko mën a jeg ci safaan. Bul dëggal sa mbokk ay wax yu dul noonu nga di ko dëggal, wala nga di ko tasaareel aw ñaawteef. Tasaare ñaawteef fépp lu ko ne Yàlla bëggul sax ku bëgg aw ñaawteef tasaaroo. Ñëpp ko war a sàmm. Bu kenn xeeb mbokkam it, ndax ni nga mel meloo ni Yàlla la ko teg, moo la ko nattu. Benn nga gën leen, baa ñu gën la, baa ngeen yem, lu ci nekk xéwal. Bi ci des it liñ koy jokkee mooy li la Yàlla jox, fexeel ba jariñ ci sa bopp, bu dee xam-xam, bu dee am-am, bu dee man-man, ndax ñett yooyu moom kenn du ñàkk ci dara. Bi ci des kon bokk di dund, bi ci des it jàng ko ba xam, yar ci njaboot gi nag ni mag ñi doon def. Saa bu nit ñëwee ci kër gi, ñu woo ñëpp ñu xamante, loolu lu ñu war a dekkal. Léegi ngay gis nit ñëw ci kër ba ñibbi, kenn du ko nuyu, kenn du koy di ko nuyu parce que xamul. Moom it ñoom ñaar ñi ko seq, buñ génnee àdduna mbokk koo gëj. Loolu bu njëkk daw dam wala ay famille yu mag ñoo daan jaxasoo ba ci seen i sita ñu di ko dundal. Kon loolu it bokk na ci liñ mën a dund li bokk. Tey moyens yi nga mën a defee léegi yomb na, mbokk yi léegi yomb na lool. Jokk ak mbokk bu dara xewee, benn coup de téléphone ngay woote. Bu njëkk maa ngi dañ daan wari fas ak di dox ak tànk di seet seen i mbokk. Mawlana Cheikh Ahmadou Khadim, képp kuy mbokkam fii wër na ko. Sëñ Abdou Khadim Mbacke doomam ji ma xamoon bokk na ci fonk ak mbokkam ak mu jot, waxuma la moom, waaye maam yi mu am ci réew mi ñëpp daan leen seere. Maa dem ci maam Maram, dem ci maam Balla, dem ci maam Astawal, dem ci maam Jaara, dem ci maam Mor Anta Sali, fu mbokkam nekk xuru Mbàkke daan na fa dem di seere. Kon ki fàttewul ñi génn àdduna du fàtte ñi ñii dund. Loolu nag mooy mbokk. Kon nañ ci fonk te def yi te yar ci njaboot gi. Maa ngi jégalu nag di baal ñëpp àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ndax nekkunu fi woon, waaye bii fi jógee sëñ Seex woo ma téléphone ne man nañ waajal bis bi, waaye joxeel ndigal ñu def ko nañ ko daan defee. Moo Abdou Lahad mi seen kilifa ñoom ñëpp, moom sëriñ Cheikh teg ko ci loxoom, def nañ ci loo xam ne ni mun buñ doon def mënuñu ko. Waaw, nu sante ko sunu borom lool rek, ndax yëkkati mbir di ca dox, jëlee ko ci ay loxo, mu ne ci ay loxo te wóor ne dafay jóge dem ci yeneen ëllëg. Ñooña buñ ko teelee gàttanu, téye ko seen loxo, def ko seen yitte ba def ko ca loo defut, dana dal sa xel bu baax. Kon nag dalal ngeen sunu xel bu baax, sant nañ leen baax. Waaye turu daayira bi it bëgg naa ngeen bàyyi ko xel bu baax, ndax sëñ Cheikh bu leen tuddee Allah balad tayib yaxruju bi isni rabbihi, seen maam ña.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.